Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alqail fi muhkami tanzil: ya ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Wasalaatu wasalaamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmil baas. Mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi dellu siwaat ci kattanul Yàlla di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak te di balu ñëpp itam ak di sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo am kattan, moo am sañ-sañ, moo ñu jàppale. Élection yi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, comme ni ñu ko doon waxee. Bëri woon na coow, waaye coow li baax na, coow li baax na. Dëkk yi amul coow, boo demee bali fetal yi ñooy coow. Kon ñun fii na coow li bari. Dëkk yi amul coow, bali fetal yi ñooy coow la. Kon coow li baax na, incha Allah. Famille mujj yëpp ci jàmm rek lay doon. Di gërëm Sénégal, li ñoo tuddee Sénégal kii gañ, Sénégal kii gañ yëpp, Sénégal rek mooy gagné. Sant Yàlla. Ñu continuer waat ci loolu rek, incha rabbi. Bu ñu ñëwee ci xew-xew yi nga xam ne xew na te ñu ci doon waxtaan ci fan yëpp, ci wàllu xeet, wàllu waaso, ñun yooyu Sénégal xamuñu ko woon. Ñun lañ ñu xamoon mooy tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor. Ñun loolu la ñu xamoon, wax dëgg Yàlla. Tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor, loolu la fi Senghor bàyyi. Mu bàyyi fi lu am solo, muy gàmmo, li ñuy tuddee gàmmo. Diw ñii ñooy gàmmo ñii, ñii ñooy gàmmo ñële, c'est très important. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, keroog ba muy bàyyeekoo Màkka di dem Médine, dafa fekkoon Médine am ñaari xeet yu ñuy tuddee Aws ak Xasraj. Aws ak Xasraj, xeex suba ak ngoon, xeex suba ak ngoon, parce que Aws ñoo gën Xasraj, Xasraj moo gën nangam ak nangam, affaire waaso. Yonent bi keroog bi mu wàcci Médine, la mu njëkk a def mooy fexe ba réconcilier yéen, boole leen ñoom ñëpp, boole leen ñoom ñëpp. Nam leen boole sax, dafa jël ci Awsu may leen soxna, ñu takkante ñoomu nen. Famille boo ci xasee takk rek rek mbokk ga dugg na. Loolu mooy politique gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee mu mujj tuddee leen ñoom ñëpp ak ansaar nag, tuddee leen benn tur muy al ansaar. Amatul Aws, amatul Xasraj, lan moo am? Al ansaar. Gis nga ko, ñu bokk benn tur. Boo demee fële ci Rwanda, diggante Hutu ak Tutsi moo yàq Rwanda. Diggante Hutu ak Tutsi moo yàq Rwanda. Te benn rajo bu ñuy wax Mille Collines moo lancé woon affaire boobu. Benn rajo, rajo yii doy na waar, rajo baax na, rajo tama ñaari boor la, maanaam paaka la soo xadday ni jël information. Mille Collines la rajo ba tudd. Boo ko rajo xasee wax rek, ñay jog, ñay jog rek, moo tas Rwanda ci diggante Hutu ak Tutsi. Keroog ba ñu leen di réconcilier diggante labbe yi, labbe bi taxaw, imam ba taxaw, imam ba dafa jàng yaa ayyuhan naasu, te mooy aay bi mu ubbee: inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa. Yàlla moo ne maa leen bind yéen ñëpp, kenn ku ne am yaay ak baay. Wa ja'alnaakum shu'uban, ma jël leen def leen ay population. Population bi wa qabaa'ila, am ay race, ay race. Sénégal am na 14 races, 14 xeet ñoo nekk Sénégal. Yàlla mu ne li taarafoo, pour ngeen bëggante, pour ngeen jàppante, pour ngeen xamante, pour ngeen dimbalante. Bu dee gënante, mu ne inna akramakum indallahi atqaakum. Ka gën du kii làkk bi wala bi, ka gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Waaw, kon fu fi yëf yi amati, wax dëgg Yàlla, su ko defee loolu moo xam ne ñun yaruñ ñu woon, ñun taxu ñuy wax, mais suñuy doom ak future génération ñu fexe ba defar leen ca, xam ne ñun Sénégal moo suñuy xam loolu. Boo demee Obama, président Obama, keroog ba muy def discours de la nation ci deuxième mandat am, moom moo fekk Medina ci jàkk yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama hôtel moom la tëdd, mu naan américains yi sunu force nekkul, sunu force Amérique nekkul ay armes, mais sunu force mooy diversité, mooy melting pot. Loolu la leen wax, suñu force Amérique mooy melting pot bi, mais du affaire arme, mooy diversité. Effectivement, Amérique kenn dëkku fa, mooy dernier continent bu ñu découvrir, continent yëpp fàq jëm fa, Amérique kenn dëkku fa. Moo tax mu ne leen doole Amérique, ñun Amérique suñu doole, moom Obama, suñu doole ñun du ay arme, Suñu doole mooy melting pot bi, effectivement mooy melting pot bi. Ma yaakaar nañu Sénégal loolu nga xam ne adduna bi yëpp naw nañ ñu ci, xam nañu ko. Moo tax ku ko yëkkati nañu ko freiné, ku ko yëkkati nañu ko freiné, te xam ne loolu moo gën a garaaw, mooy day tas réew, day tas réew ci lu gaaw sax, day tas réew ci lu gaaw. Ndax doomu aadama dafa bëgg boppam, doomu aadama dafa gëm boppam, doomu aadama dafa bëgg boppam. Soo ma bëggee tuutal rek ma dal ci sa kaw, amul benn problème. Soo ma bëggee tuutal rek ma dal ci ko, parce que doomu aadama Yàlla ko teddal. Wa laqad karramna bani aadam, gis nga ko. Waaye mais bani aadam dafa am ay raas ak fii la xari jaar. Bani aadam, bani aadam kay wax dëgg Yàlla, ah, wa laqad karamna bani aadam, man Yàlla maa teral doomu aadama. Li ma bind yëpp moo ma ci gënal. Wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan, gis nga ko. Li ma bind moo ci gën. Waaw, ku Yàlla ne yaa gën, bu keneen bëgg lay tuutil nga di ko nangu. Kon yooyu nañu ko teg ci suuf. Sénégal Sénégal la, amul benn problème. Xeet wu nekk mën na jiite Sénégal, xeet wu nekk mën na jiite. Ku Yàlla jiital rek nga jiitu. Boo jiitoo it nga jàpp ne yow yaa yëlif Sénégal yëpp. Loolu moo fi amoon de ci sunu maam yi, moom la fi Senghor bàyyi: tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor. Looloo fi am. Loolu nag nañ ko fi bàyyi te gën koy yaatal. Mais ku ko fi bëgg a dindi rek nañ dal ci kaw. Loolu moom yonent bi nee na seen mbooloo mi bu dee benn, ku bëgg a ñëw tas moom mbooloo mi, dal leen ci kawam. Ça c'est très important. Su mbooloo mi di benn, ku bëgg a ñëw tas mbooloo mi, xaajale ko, dal leen ci kawam. Loolu la yonent bi wax. Kon loolu moom defe naa ni wax dëgg Yàlla loolu rek mooy li ci nekk. Diversité mooy melting pot, c'est important. Mooy tanawu, moom la Yàlla def. Tanawu moom la Yàlla def. Sénégal 14 xeet ñoo fi nekk. Maa ngi koy laaj léegi xale yi, Sénégal ñaata xeet fi nekk? Ku nekk naan ma nangam ak nangam. Da ngay xam sa réew, da ngay xam sa réew. 14 xeet ñoo nekk Sénégal. Su ko defee mu mel ni yooyu yëpp nekk benn nag, mooy wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila, gis nga ko, wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqakum. Ñu jàpp ci loolu. Loolu mooy jàmmu Sénégal, mooy jàmmu adduna bi yëpp. Yeneen yi amatul sax, yooyu xewi na léegi, amatul. Su ko defee waa Mbour ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi may woo léegi ne ma ñoom rajo bi yeggul ci ñoom, waa Mbour. Kon Alassane Samba Diop, ok, yow lay interpellé directeur. Su ko defee waa Mbour nee nañu ñoom mënuñu am tafsirul Quran. Kon su ko defee techniciens yi nañu gaaw dem jàppale ji waa Mbour. Ñu ngi gërëm ñëpp mbokk yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp vraiment, di sant ñëpp. Ñu bàyyi ndeysaan Ayta création, maa ngi koy nuyu, sama jigéen. Mu ne ma doomu Sega Cissé la. Sega Cissé defe naa ancien footballeur la woon Sénégal, Sega Cissé effectivement. Ak Fama Fall, nekk dentiste, nekk foofu ci Mamel. Ñoom ñëpp maa ngi jokkoo ak ñoom léegi ndeysaan, ñu ngi bàyyi seen xel di déglu tafsirul Quran. Ñu sant Yàlla. Doomu aadama mooy bu nit ki bu la Yàlla teralee da ngay nangoo tedd. Bu la Yàlla teralee da ngay nangoo tedd. Waaye Yàlla teral la nga bëgg a toroxal sa bopp, loolu kenn du ko def. Sénégal jàmm lañ fi xam. Tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor, loolu lañ fi xam. Léegi nag loolu bu ñu ci Yàlla teralee, ah, muy jàmm, ñun sama classe gi bu ñu juddoo ba léegi mosuñu gis loolu. Kon bu ñu ko yàq, ñu bàyyi loolu, ñu bàyyi loolu. Politique mooy defar, mais politique du yàq. Boo demee Rwanda, Hutu ak Tutsi, wàllu politique moo ko indi, tubaab bi moo ko fi indi woon. Boo demee Hutu yi bu fekkee ñooy majorité, Tutsi yi ñoom ñooy minorité. Mu jël Hutu yi ne leen yéen ay cultivateur ngeen war a doon, jël Tutsi yi jàngal leen ne leen yéen yéen ay intellectuels yi, rien que moom mu mun fay toog. Politique tubaab bi la woon. Kon loolu bu fa jógee, yéen ñi bokk benn Rwanda, bokk benn dëkk, mais xam leen ne yéen ñëpp. Babacar Thiam mu ngi may woo léegi ndeysaan. Babacar Thiam mu ne ma dafa toogoon ak ay Rwandais, benn Sénégalais ñëw naan leen léegi yow Hutu nga wala Tutsi? Nee na Rwandais yi kenn ki dafa mera mera mer ne ko man Rwandais la, mu jeex tak. Yow loolu nga xam ne moo tas seen réew, nga ñëwaat bëgg koy delloo siwaat, yow Tutsi nga wala Hutu nga? Nee na waa ji dafa mer ba mar day tali. Kon doomu aadama doomu aadama la, Rwandais Rwandais la, Sénégalais Sénégalais la, un Gambien Gambien la. Kon yooyu xalaat bu ridicule la, xalaat bu ridicule la, bu ci kenn d'accord, bu ridicule la. Su ko defee mu mel ni loolu, wax dëgg Yàlla, moom la yónnent bi politique woon ca Madinatul Munawwara, ca diggante Aws ak Xasraj. Léegi tuddee leen benn tur, mooy al ansar, inal muhajirina wal ansar. Gis nga ko, muhajirin moo ñu bàyyeekoon Makka, ansar mooy waa Médine. Te Aws ak Xasraj ja xeet yeeg yëpp nga fa, yonent bi tuddee leen benn tur, al ansar. Gis nga ko, ba pare Alquran tagg leen alladina tabawwa'u daara wal iman. Gis nga ko, Alquran boole leen ñoom ñëpp, tagg leen, wan leen ne leen yéen ñëpp ay mu'minoon ngeen. Kon su ko defee loolu mu mel ni ñu ci bàyyi xel. Defe naa loolu la woon. Bu ñu ñëwee ci ñu xool nasaihul muminin Fi l ibada wa waaduhum wa waidu abadatil asnaam. Mooy laaye biir bi Yàlla laaye biir ñi gëm Yàlla ci jaamu Yàlla gi, ak itam lam leen ci dig, lam leen ci dig, ak tëkku yi nga xam ne Yàlla tëkku na ko jaamukatu xërëm yi. Xam nga Alxuraan day def dige ak tëkku, dige ak tëkku. Dige day neex, tëkku nag mooy soo bàyyiwul am na loolu ciy fekk. Kon nasaihu lil muminina fi l ibada wa waaduhum wa waidu abadatil asnaam. Waaw, laaye biir gëm leen laaye biir jaamukatu Yàlla yi te gëm Yàlla, ak lam leen dig, ak tëkku yi nga xam ne daf ko tëkku jaamukatu xërëm yi. Moo tax mu ñëw ci yonent bi, xul, yow yonent bi waxal, yonent bi waxal, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal. Comme que moom la yónni ci jàmm ñi, moo yonent bi moo yore, mooy porte-parole Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mooy porte-parole sunu borom. Moo tax Yàlla naan ko yonent bi xul, waxal. Qul ya ibadi alladina amanu ttaqu rabbakum. Qul ya ayuha rasul ya ibadallahi alladina amanu billahi rabban wa bil islami diinan ittaqu asaba rabbikum bi ittibaai awamirihi wa ijtinabi nawahihi wal istimrar ala taatihi wa taqwahu. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxal. Lan la yonent bi wax? Yàlla na ko waxal ne yaa ibadi, ee yéen jaam ña, ee yéen jaam ña, allazina, jaam ña nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla, ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom. Yow yonent bi waxal jaam ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ne leen ñu ragal seen borom. Ah, kon indi na ibada, indi iman, indi taqwa ci ay boobu, mooy jaam, ngëm ak ragal. Naka la ñuy ragalee Yàlla? Bittibaai awamirihi, lim la digal moom ngay topp, lam la tere ngay bàyyi. Boo ko defee ragal nga Yàlla. Yàlla du gaynde goo xam ne soo ko séenee daw, déedéet. Dañu ne gaynde boo ko séenee da ngay daw, mais Yàlla moom boo ko ragalee da nga koy songu. Waaw kay, songu Yàlla mooy songu ndigalam yi. Yàlla mu ne lilladina ahsanu fi hazihi dunya hasanatun. Gis nga ko, liman ahsana al amala fi hazihi dunya hasana fi dunya wa hiya siha wal afiya wa zafru. Ñi nga xam ne lilladina ahsanu fi hazihi dunya, ñi nga xam ne lu rafet rek la ñuy def ci àdduna, dinañu am hasanatun, lu rafet. Ku def lu rafet am lu rafet, effectivement, ku def lu rafet am lu rafet, ku def safaan ba am safaan ba. Yàlla mu ne ñiy rafetal ci àdduna lu rafet rek la ñuy am. Kenn mënut a def lu rafet di am safaan ba. Lillazina ahsanu fi hazihi dunya hasanatun. Gis nga ko, ñiy def lu rafet ci àdduna bi, nga ne ah, mu ne lu rafet rek la ñuy am. Rafet ga mooy lan? Dañuy am wér gu yaram, dañuy am afiya, dañuy am jàmm, dañuy gañe, dañuy woomal, dañuy am dignité, dañuy am pouvoir. Yàlla moo leen koy jox. Da ngay am santé, da ngay am afiya, da ngay gañe, da ngay am dignité, da ngay am pouvoir bu la Yàlla jox. Te loolu yëpp yaa ngi ko jëlee ci fan? Mooy rafetal ci àdduna rek. Àdduna da ngay rafetal pour boo fi jógee nga am zikrul hasan, nga am tur wu rafet. Ah, da ngay rafetal pour boo fi jógee nga am tur wu rafet. Moo tax li lazina ahsanu fi hazihi dunya hasana. Gis nga ko, ñi fiy def lu rafet, lu rafet rek la ñu am. Hasanatun gi daf ko def tankiir, li ñuy wax tuddee tankiir nakira. Lu tax mu ne li taazim li dalalati ala kamaliha. Gis nga ko, daf ko def tankiir. Bu ne hasanatun amul app, hasanatun tankiir la, dugalu ci alif ak lam. Li lazina ahsanu fi hazihi dunya hasanatun, bul xam naka lay toll. Bi mu paree nag moom it Yàlla moo xam ne gàddaay fi lañ ko fekk. Gàddaay, ku ne ci bërëb mënoo fay jaamu Yàlla, Yàlla nee na gàddaayal dem feneen. Yonent yëpp dañoo gàddaay, nitu Yàlla yëpp dañoo gàddaay, ndax installé l'islam ci foo xam ne amuñu l'islam jafe-jafe lay doon. Buñ la bundu xataalee ngi génn, moo génnee sunu maam Ibrahim ndeysaan, mu bàyyeekoo ca Misra, ca Palestine, jëm Makkatal Mukarram. Gàddaay, gàddaay, incha Allah, gàddaay moo génnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makkatal Mukarram, yóbbu ko Madinatul Munawwara, gàddaay. Kon wa ardullahi wasiatun, Yàlla mu ne sama suuf yaatu na. Foo nekkati mu xat, munoo fay taxawal jaamu Yàlla, bàyyi ko fa ne fa ñukk dem sa yoon, dem feneen. Foo dem Yàlla nga fa. Li ñuy tuddee foo dem Yàlla nga, foo dem fekk fa Yàlla. Alam takun ardullahi wasiatun fa tuhajiru fiha, waxoon na ko ca suratu Nisaa yi. Xanaa suuf si Yàlla si yaatuwul, ngeen bàyyi fi ngeen amee jafe-jafe dem fa gën a yaatu. Kon wa ardullahi wasia, gàddaay.
Moom la arab yi doon waxaat ne warxal rikabaka an rab'in sami'ata bihi ila janabi lazi yahmi bihi al mataru. Waxoon na ko, warxal rikabak, warxal rikabak, warxal rikabaka, buubal say bagage. Mu ne takkal say bagage nga dem fi nga xam ne amuloo fa ndox, foo munta naanee. Boo fa nekkee ne da nga fay jógee dem fa taw bay sotteeku. Loolu waxin la, mooy foo nekkati am jafe-jafe, mais kiteel nga dem, suuf su Yàlla si yaatu na. Alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha. Gis nga, moo tax mu ne ida lam tatamakkanu min attaqwa fi baladin, su fekkee taqwa gi Yàlla santaane nga ne ci réew te loolu mënoo ko fa def, fa hajiru ila haysu tamakkana taatullahi wal amal bima amara bihi. Kon bàyyil réew ma nga dem ci beneen réew boo xam ne jaamu Yàlla mën na la fay jàppandi, nga taxawal fa sa lislam. Loolu la yonent bi def bi ko waa Màkka di bundu xataal, di dóor ñoom Bilaal, di dóor ñoom Suhayb Rumi, di dóor ay ñoom Salman Farisi, di jël saxaaba yi di leen dóor. Yàlla da koo digal ne ko may bàyyil Makka, malgré que dina diis nag, ndax dëkk bi nga dëkk xam fa muy dëkk fa ak yépp nga bëgg koy bàyyi, mais dafa métti. Waaye Yàlla mu ni muñ gi nga muñ pour gàddaay bàyyi sa réew, muñ googu, Yàlla mu ne muñ googu dama la koy fay te dina ci ñëw. Kon iza lam tatamakkanu min taqwa fi baladin fa hajiru ila haysu tamakkana taatullahi wal amal bima amara bihi. Loolu mooy li am. Foo nekkati mënoo fay jaamu Yàlla, bàyyil foofu, nga bàyyi fa la nga fa am yépp, nga daw dem rawali si diina. C'est important. Sunu maam Ibrahim ba mu nekkee ndeysaan ca Palestine sonn lool. Ah, xam naa ne sax Baytul Maqdis mu nga fa, Al Aqsa mu nga fa, waaye Yàlla daf ne ko bàyyil foofu de, nga dem fële ca Makka, sama néeg baa nga fa, nga gàddaay ndeysaan. Boo demee nga dundal, yëkkati, construiraat Kaaba ga. Mu ànd ak ndeysaan Hajara, sunu maam Hajara, jiital doomam Ismaïl. Xam naa diggante boobu ndeysaan xeer yi bari na lool, bari na lool. Rabbana inni askantu min durriyati bi wadin xayri si sar'in inda baytika al muharram rabbana li yuqimu salata. Gis nga ko, yow sama borom, maa ngi bàyyi sama dëkk, maa ngi bàyyi fi ma miin, bàyyi fi ma am yépp, gàdday jëm ndeysaan ca xur woo xam ne dundu newu fa, ndox newu fa. Loolu yëpp li tax pour rawale sama njaboot, pour ñu mën lay jaamu yow sama borom. Sunu maam Ibrahim. Waaye defe naa ne wootoom bi ñëpp ngi waaj, ñëpp a ngi waaj. Woote sunu maam Ibrahim ba ñëpp a ngi waaj, adduna bi yëpp a ngi waaj. Wax dëgg Yàlla, su muñuloon rek Ibrahima, su mënuloon a muñ, gis ne Makka ay xura fa nekk, amul fir wi, amul dara. Hajara itam ne ko doo ma jëlee ci ville bi yóbbu ma ci àll bi, moom itam doon jigéen ju pànk di daggewanteeg moom. Waaye ñu xam ne ñoom ñëpp ci ndigalu Yàlla la ñuy dox. Moo tax xool leen, ñëpp a ngi waaj Makka, ñëpp a ngay waaj. Xaw ma kañ la wéetoon, mais wéetatul. Xaw ma kañ la Ibrahima wéetoon wala Hajara wala Ismaïl, tey wéetatul. Ndax it nag ne nitu Yàlla moo ñaanoon, nitu Yàlla moo ñaanoon, nitu Yàlla gu jaayanteeg Yàlla ba jax tag, Yàlla nattu ko mu matal yépp, kookoo ñaan. Te Yàlla nangu na ñaan ya. Ñaan nga mooy lan? Rabbana inni askantu min durriyati bi wadin xayri si sar'in inda baytika al muharram rabbana li yuqimu salata. Gis nga ko, gàddaayuñ pour uti alal, gàddaayuñ pour uti dara, dañuy gàddaay pour mën a am fuñ jaamoo Yàlla kese. Kon yow Yàlla, Yàlla nga fexe ba nit ñëpp fekk si leen. Fajaal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Gis nga ko, Yàlla fexeel ba ñëpp fekk si leen. Defe naa ñëpp a ngi waaj, ñëpp a ngi waaj, ñëpp a ngi waaj. Fajal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum mina samarat. Gis nga ko, te Yàlla ay xeeta fi ne de, waaye na fa fir yu bari de. Fir wi, man fir wi yi may lekk Màkka yëpp numéro 1 laa ciy gis, tout number one, yëpp number one. Boo dee banaana boo ko xoolee number one, bu dee pomme number one, bu dee meew number one, te dara cheru fa nag. Màkka ñeme woo fay lekk nga añ te fruit te dessert woo, jamais de la vie. Lekk te dessert woo, ñeme woo ko, parce que dafa bari. Kon kilifa ñaan, Yàlla nangu ñaan nga. Mooy warsuqhum mina samaraat, warsuqhum mina samaraat laallahum yashkurun. Na fruit bi bari. Ibrahim daf ko boole woon ca ñaan nga, fruit bi baa ngi fa bari. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi wàcc. Kon bu fekkee ne jaamu Yàlla jàppandiwul, isa lam tatamakkan min taqwa fi baladin, luy xew? Mu ne fa hajiru ila haysu tamakkana taatullahi. Foo ne ay titte munoo fay jaamu Yàlla, bàyyi ko fa nga dem fa yëf yi jàppande. Moom la Ibrahim def. Defe naa gàddaayam gi am na njëriñ. Ñëpp a ngi waaj, ñëpp a ngi waaj. Ku demoon yaa ngi bëgg a demaat, ku demaloon yaa ngi bëgg a dem. Makka moom moo mel noonu. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci biir Makka Bam jafe-jafe yi ñëwee, ndeysaan, daf ko fa ni ñukk ànd ak Abu Bakrin as-Sadiq. Ñu bàyyi seeni bien, bàyyi seeni këri baay, bàyyi seen këri maam, bàyyi seen lépp, jàpp ci Yàlla, gàddaay dem Madinatul Munawwara. Yonent bi gàddaayam gi am na njariñ. Ku dem Médine nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom itam nit ñu baax lañ. Ah, ku dem Médine nga xam ne ñoo ñooy waaye ansar allazina tabawwa'u daara wal iman. Ku dem Médine nga xam ne nit ñu baax lañu. Ndax it nag fu ñu la bañee rek, boo demee feneen di nga fa fekk ku la bëgg. Moo tax amul problème. Mun nañ lay bañ fii, nga dem fële, ñooñu sopp la. Adduna bi ñëpp duñu la boole bañ. Buñ la bañee fii, sopp la fële. Kon demal fañ la fañu la soppee, demal fañu la soppee. Moo tax mu ne wa ardullahi wasiatun, alam takun ardullahi wasiatan fa tuhajiru fiha. Suuf si Yàlla si yaatu na, foo amati jafe-jafe bàyyi ko fa nga def sa yoon. Léegi nag bàyyi sa dëkk, bàyyi say bien, bàyyi fi nga miin, loolu ku mënta muñ doo ko am. Moo tax Yàlla mu ne muñ gi nga lal ba tax nga gàdday, Yàlla mu ne muñ googu dinaa la ko fay. Ma waral innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaabin. Gis nga ko, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Yàlla mu ne yow mi gàddaay, ndax gàddaay ku mënta muñ doo ko def. Xam nga toxu rek moo njëkk a métti. Toxu fi nga xas miin, doomu aadama fi mu xas miin dafay jàpp ne foofu rek la. Boo ko fa ndaree bàyyi dem feneen rek, jafe-jafe ngay am. Kon ku mënta muñ doo toxu, ku mënta muñ doo gàddaay. Moo tax muñ gi mu lal ba gàddaay, Yàlla ne muñ googu duma ko bàyyi. Innama yuwaffa sabirun. Gis nga ko, muñkat yi dina leen fay nag bi xayri xisaab. Bu ma leen di fay nag du ma leen nattal. Laa la waxoon, Yàlla bu lay fay duy natt, duy compter, du natt. Bu dee butéel la du ko natt, du ay litre rek wala ay kilo. Kii natt ay kilo kooku barilewul. Kii natt ay kilo di joxe barilewul. Kii natt barilewul. Yàlla mu ne bu ma lay fay du ma natt, du ma peser. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaabin. Gis nga ko, xayri xisaab mooy du ma compter, du ma natt, du ma peser, damay tibb rek di la jox. Kon payu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fay. Fii ku la fii fay ku munta doon day compter. Xale ñu jox la 1 million ne la compter waatal, compter waatal. Ah voilà, ki lan la compter waatal lam la jox bëriwul, moom mii compter lam lay jox bëriwul. Ñu bàyyi ci xel. Kon innama yuwaffihim llahu ajrahum fil janna fi muqabalati sabrihim ala al hijra wa tarkil awtaani bi xayri xisaabin. Gis nga ko, Yàlla mu ne dama lay fayee ajjana. Lu tax ma lay fay ajjana? Mooy da nga muñ ci gàddaay, bàyyi sa réew, bàyyi say bien, bàyyi fi nga miin. Su ma lay fay du ma compter. Yàlla xam na ko. Su ma lay fay du ma compter, du ma ko def bi xayri kaylin wala wasnin wa bima la yaqdiru ala xasrihi wa xisa wa ay wa xisbaanahu xaasirun wa xaasibun. Gis nga ko, du ma compter. Kuy compter kay da ngay bañ mu manqué wala ngay bañ mu ëpp. Kon bari li woo. Kuy compter da ngay bañ mu manqué booy jël, wala yow miy joxe da ngay bañ mu ëpp. Kon amoo dara, amoo dara. Ki am dara buy joxe du compter. Yàlla xam na ko. Moo tax mu ne wa hada dalil ala anna mujarrad al imani bil qalbi aw i'lani al islam duna taqwa la amala bi awamirillahi wa ijtinabi nawahihi la yakfi itlaqan. Gis nga ko, lu wax ne ci la ñuy xam ne kon ah gëm Yàlla ci xol kese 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 te àndul ak jëf, loolu Yàlla du ko nangu. Moo tax da ngay dégg ñu ne diw xol ba baax na. Yow doo julli, sa xol nu muy baaxee? Ku dul julli xol bi baaxul. Même bu la may mënee may 10 milliards taxul mu baax. Baax na ci yow en tant que nit, mais Yàlla nee na moom baaxul. Li xol gëm, cër daf koy nangoo jëf. Yonent bi nee na al imaanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal la waxoon. Lan mooy ngëm? Mu ne mooy li toq ci sa xol. Nan lañ koy xamee? Mu ne say jëf dañ koy pratiquer. Théorie kay, mais pratique boo dul pratiquer doo am njëriñ. Moo tax mu ne dalil ala anna mujarrad al imaani bil qalbi aw al i'laan al islam duna taqwa. Gëm Yàlla ah te taqwa amu ca, nee na loolu laa yegg fii itlaqan. Déedéet, loolu mënta doy mukk. Moo tax Yàlla boole ndeysaan digle taqwa, mooy gëm Yàlla ak jaamu gi ngay jaamu Yàlla nga di ko sellal te Yàlla rek tax. Loolu itam Yàlla def ko digal yonent bi. Yonent bi moom ca la ne, waaye bu Yàllay digal yonent bi naan ko sellalal jëf ji, ñi wax ne dañoo gëm yonent bee tax. Yonent bi ku ne xam ne ne sellal na. Moo tax Yàlla ne ko comme yaay sama porte parole ba léegi, xul waxal de. Fale daf noonu ko waxal, qul yaa ibadi. Waaw kay, fii daf ne ko xul waxal de. Looy wax? Inni umirtu an abuda Allaha muxlisan lahu diina. Gis nga ko, Yow yonent bi présenté wul, waxal li la Yàlla digal. Qul, waxal ne inni, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, umirtu, dañu maa digal. Lan la ko Yàlla digal? An abudallaha, mooy ma jaamu benn Yàlla bi, muxlisan lahu diina, te sellalal ko jaamu gi. Loolu lañ digal yonent bi. Waaw, yonent bi li ko Yàlla digal, yonent bi kay mu ngi ci jaamu Yàlla ak sellal ko. Waaye bu naan ko Yàlla yonent bi waxal ni lii laa la digal, kon ki topp yonent bi lan la la Yàlla digal yow itam? Mooy jaamu benn Yàlla kese te sellalal ko diina ji. Loolu rek la. Moo tax innama umirtu bi ixlaasil ibada lillahi wahdahu. Dañ maa digal pour jaamu gi ma sellalal ko pour Yàlla kese, ixlaasan xaaliyan min ashirk wa riya. Du ma ci boole kenn, du ma ko ngistal encore, Yàlla rek moo tax. Loolu la Yàlla digal yonent bi. Yonent bi ci loolu la ne. Mais ñi wax ne yonent bi ci gannaawam lañ nekk, loolu lañ leen digal ci jaamu Yàlla gi. Ak ban? Wa umirtu, dañu ma digalaat ne li an akuna awalal muslimin, li may digle naa ci jiitu. Yonent yi moo jiitu ci li Yàlla di digle yépp. Umirtu bi an akuna awalal muslimina min hazihi al umma fi muxalafati diini al abai al wasniyin wa tawxidillahi wa awali man inqaada taala min ahli al asri. Man yonent bi, xeet bi yëpp may numéro 1, maa leen jiitu ci wuuteeg sama diinay maam. Xoolal loolu, maa leen jiitu ci wàcc sama diinay maam, maa leen jiitu ci wàcc sama diinay maam, parce que diinay maamam ay ceddo lañ. Yonent bi ay maamam ay ceddo lañu. Yonent bi ay maamam ay ceddo lañu, ñu bàyyi ci xel. Moo tax mu ne man yonent bi ma Yàlla digal na ma pour ma doon kii njëkk a wàcc diinay samay maam. Man la Yàlla digal ma njëkk a nekk ki koy njëkk a wéetal tawxidullahi, ma njëkk a nekk ki njëkk a womatu jëm ci li Yàlla digle ci sama jamono wala samay mbokk yépp. Moo tax yonent bi li muy digle moo ci jiitu, li muy digle moo ci jiitu de, li muy digle moo ci jiitu de. Booy digle lu baax te defoo ko it amul njariñ de. Ña ngi ko digal buñ ko appliqué dina leen jariñ, mais yow du la jariñ yow. Moom la woykat ba waxoon ne dafa mel ni sondel mel, mu ne sondel day niital gaañe waaye mu ngi lakk boppam. Sondel boo ko taalee da ngay leer, waaye mu ngay lakk boppam nag. Mooy kiy digle lu baax te du ko def. Ñu bàyyi ci xel. Moo tax yonent bi ni li ma Yàlla li ma digal mooy naa ci nekk premier, mooy naa ci jiitu. Yonent bi du wax nit ñi julli ji leen ba pare toog. Ah déedéet, bu dee lu baax la, wala nit ñi woor leen ba pare woorul moom. Jàngaleen alquran, jàngul alquran. Kon lépp lu Yàlla digle boo ñëwee di nga ci fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne qul inni umirtu an abuda Allaha muxlisan lahu diin wa umirtu li an akuna awalal muslimin qul inni axaafu in asaytu rabbi asaba yawmin azimin. Yàlla ne yonent bi présenté wulit, waxal nit ñi soo moyee Yàlla lan la la Yàllay def yow. A yonent bi ko mooy habibullahi, xaritu Yàlla. Yàlla na ko may sa xarit de, waaye waxal nit ñi ne leen boo ma moyee duma yu métti la lay duma. Gis nga ko, waxal nit ñi ne leen yonent yi mooy habibullahi, kenn du werante loolu. Mooy nabiyullahi, mooy rasulullahi, mooy safiyullahi, noo ko tuddee. Waaye Yàlla ne na ko waxal ne in axaafu inni axaafu in asaytu rabbi asaba yawmin azim. Waxal nit ñi leen man kat damaa ragal, man yonent bi ñemewuma su ma moyee sama borom mu sanctionné ma sanction yu métti. Kon ndegem yonent bi la Yàlla ne ko soo ma mooyee ma sanctionné la, ban maqaama la nit di am ci Yàlla ba di mooy Yàlla? Yàlla ku am maqaama ci Yàlla mooy ki la gën a jaamu Yàlla. Am naa maqaama ci Yàlla ba doo jaamu Yàlla, amul fen, amul de. Jaamu Yàlla kenn du ci retraité de, amul retraité de. Jaamu Yàlla amul retraité de, déedéet. Da ngay jaamu rek, wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Dégg nga ko, jaamul sa borom wala wasjud waxtarib, wasjud waxtarib, del sujud di jaamu Yàlla di gën a jege. Kon yonent bi Yàlla ne na ko waxal musrikuun yi ne leen inni axsha in asaytu rabbi bi tarki ixlaasil ibada lahu. Damay ragal jaamu Yàlla gi su ma ko sellalul ngir Yàlla, su ma ko tegut ci tawxid, damay ragal su boobaa Yàlla sanctionné ma. Te nag mbugalum Yàlla laa gën a ragal ay nit ñu la yedd ak ay nit ñu la merek, déedéet. Mbugalum Yàlla soo ko gënee mere nit ñu la merek, nit boo gënee ragal nit ñu la merek ñu la faliwut, day ñàkk solo. Ndax ca sa borom lay gën a méttee. Fii dara amu fi solo. Yow bu dikki bu la bañee joxut la nga noyyi, joxut la nga lekk, joxut la nga sol, xamut fan ngay fanaan, lu mu lay wàññi. Mais sa borom moom bu la bañee am nga problème. Moo tax yonent bi ne sama borom mere ma, boobu laa gën a ragal ci yéen ngeen mere ma. Effectivement, ki la mere joxut la nga noyyi, yow yaa ngi noyyi air pur, moom mënu ci tus.
Parce que yorut air bi, joxut la nga sol, yaa ngi sol li nga bëgg a sol, joxut la nga lekk, yaa ngi lekk, yaa ngi tëdd, kooku amul problème. Mais sa borom bu la mere, foofu la problème bi nekk. Te yonent bi ne ko, Yàlla ne ko: qul inni axaafu in asaytu rabbi asaba yawmin azim. Ok, su ma ragalee, su ma moyee sama borom daal, jafe-jafe yi may am moo ma gënal yéen su ngeen ma meree jafe-jafe yi may am. Yéen su ngeen ma meree du ma am jafe-jafe, du ma am benn jafe-jafe, du ma ko sax yëg. Kon su ko defee Yàlla ne ko: qul lillaha ubud muxlisan lahu diini. Qul lillaha ubud muxlisan lahu diini. Yonent bi ba léegi waxal de, qul am naa fi ñetti xul de: qul yaa ibadi ak ban, qul inni umirtu ak ban, qul inni axaafu ak ban, qul lillaha. Am naa fi ñeenti qul. Qul lillaha abud muxlisan lahu diini. Ñu ne fii da ngay gis qul lillaha abud, ah, qul lillaha, laaha maf'ulun bihi la, abudu nekk faa'il. Ah, lu tax mu jiital maf'ul bihi ci bàyyi faa'il? Dañ lay wax ne la loolu xasra la, xasra, xasra lay firi, xasra. Qul lillaha abudu, da nga naan qul abudu laaha, moom lañ xamoon, njëkkee fi'lu bi, mujjee maf'ulun bihi, damir ba nekkoon ana, damir muxtadar taqdiruhu ana. Waaw kay, ca boo ko doon, ndeysaan, boo ko doon def i'rab, boo ko doon def i'rab. Mais qul lillaha, gis nga ko, maf'ul bihi bi jiitu fi'lu bi ak fa'il bi. Loolu lan lay jëriñ? Mu ne ma yufidul xasra, yufidul xasra day wane ne yónnent bi waxal ne duma jaamu kenn ku dul suñ borom. Qul ya ayyuha rasul li haulaai al musrikin marra uxra amarani rabbi an abuduhu wahdahu la sharika lahu. Li ma Yàlla digal mooy su ma koy jaamu naa ko jaamu moom kenn kese te bañ ci boole kenn. Loolu ci ndigal yi Yàlla jox yónnent bi la. Kon boo ñëwee ci ndigal yi da nga fi am ñetti fii, ñetti ndigal. Qul inni umirtu muy benn, qul inni axaafu muy ñaar, qul lillaha abudu muxlisan lahu diini muy ñetti ndigal yu bàyyeekoo ci Yàlla direct jëm ci yónnent bi. Su Yàlla di digal yónnent bi, yónnent bi taxul moom li ko Yàlla digal mu ngi ci, mais ñi wax ne ci yónnent bi lañ topp nag, seen jaamu Yàlla foofu lañ ko war a teg. Ah déedéet, mooy dara yëf yi moom jiitu dara da ngay pratiquer. Qul inni umirtu an abudallaha muxlisan lahu diina, diina gi jaamu gi na Yàlla tax. Booy ragalit, ah, na nga ragal merum Yàlla, waaye bul ragal merum mbindeef. Mbindeef yi amul solo, buñ la meree du la wàññi dara, surtout ñu mere la ci lu neex Yàlla, surtout ñu mere la ci lu neex Yàlla. Buñ la meree ci lu neexul Yàlla moom dimbale nañ la, waaye buñ la meree ci lu Yàlla kontaan, loolu moom ne leen topp leen fële, yéen a xam. Yàlla mu ne fa abudu ma shi'tum min dunihi. Léegi nag yonent bi neel gaa ñi jaamu leen ku leen neex, bu leen neexee, vous êtes libre, ku leen neex jaamu. Waaye man daal jaamu gi ma jaamu Yàlla kese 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 lay jaamu, duma ci boole kenn. Yéen it nag am ngeen liberté. Fa abudu ma shi'tum min dunihi, gis nga ko, ku leen neex jaamu leen ku bokkul ak Yàlla. Am ngeen ci libre, am ngeen ci liberté, am ngeen ci sañ-sañ. Waaye man di, ah, wax dëgg Yàlla, ki may jaamu moo Yàlla te moom rek laa koy selal. Ba léegi xool, waxal yow yonent bi, gis nga ko, mooy porte parole Yàlla. Yàlla li muy wax yonent bi la koy jox. Xul, waxal yow yonent bi, waxal looy wax. Inna alxaasirina alladina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyamati ala dalika huwa alxusranul mubin. Gis nga ko, yow yonent bi waxal ne inna alxaasiruna kul alxusran humu lazina xasiru anfusahum fi dalal. Ñi perte dëgg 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 perte mooy ñan? Mooy ñi pertal seen bopp, pertal seen njaboot, dugal leen ci shirk, bokkaale Yàlla, dugal leen ci lu leen di moyloo Yàlla. Nee na ñooñu ñooy ñi perte dëgg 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 dëgg. Wa xasiru atbaahum min al ahli haysu adalluhum wa awqauhum fi l asabi daim yowma alqiyama. Sànku ba pare sànku ñi nga jiite, dugal leen ci luy tax Yàlla mbugal leen mbugal yu métti. Nee na kooko perte ba pare perte loo ñeneen, loolu moo erreur. Man ngay perte kay mu yem ci yow, mais perte loo keneen, perte loo ñeneen, ñeneen ñi ngi ciy lor ndeysaan, ñeneen ñi ngi ciy lor. Moo tax mu ne inal xaasirina lazina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyamati ala dalika huwa alxusranul mubin. Loolu mooy perte gu wóor. Perte pertel sa mbooloo baaxul. Perte pertel sa mbooloo. Am na loo xam ne boo ci nekkee, soo pertee yow kenn, ñi la topp ñëpp perte nañ. Waaye am na loo xam ne boo ci nekkee, boo gañee, ah, ñi la topp ñëpp gañe nañ.
Kon ki nga xam ne boo pertee mu perte, kooku da nga koy xool. Ki nga xam ne boo gañee, bu gañee nga gañee, da nga koy xool. Te bu gañee nga gañee it, mooy lam nekk da ciy teg tànkam, yow it nga teg ci sa tànk. Waaw kay, ngeen ànd ca. Kooku boo gañee nga gañee, waaye mu teg tànkam nga teg ko fële, kooku boo jotee ak moom dara, moom day gañee, yow nga perte. Moo tax mu ne inal xaasirina lazina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyamati ala dalika huwa alxusranul mubin. Gis nga ko, Yàlla mu ne lahum min fawqiha zulalun min naar wa min tahtihim zulalun. Waaw, xam nga min fawqihim zulalun min naar, safara su la tiim ci sa kaw ak ci sa ron, li muy tekki mooy safara si moo la wër partout. Alxuraan mooy waxee noonu, lahum min fawqihim zulalun min naar wa min tahtihim zulalun. Gis nga ko, ci sa kaw kuusu safara tiim la, ci sa suuf itam kuusu safara tiim la. Ah, mais loolu lu ko waral mooy teg say tànk ci ay caaxaan ba perte, perte loo ñu la topp. Yàlla mu ne dalika, loolu lim lay wax nii naan la safara ci kaw, safara ci suuf, dalika loolu yuxawifu llahu bihi ibadahu, noonu la Yàlla di alerter ay jamam. Yàlla bu la tuddalee safara da lay alerter. Ko defee nga naan Yàlla da lay lakk. Waaw kay, yaa xam, da lay alerter. Am na loo xam ne boo ci nekkee, mais buñ la alerté wul, mais nga sànq sa bopp. Kon alerte gi la Yàlla di alerte, yërmande la ci moom, alerte la. Kon dalika yuxawifu llahu bihi ibadahu ya ibadi fattaquni. Gis nga ko, kon kay ki la alerté kay, wax dëgg Yàlla bëgg na la. Mais gaa ñi ñu alerté la nga naan ah, waa ji dafa soxor, lakk na la, Yàlla lakk na la. Ah, da lay alerté fi nga teg sa tànk, mais soo ko bàyyiwul, mais safara nga jëm. Ñu alerté la nag ne la safara dafa tàng de, parce que ci kaw safara, ci suuf safara, kon moytul. Ah voilà, su ko defee mu mel ni dalika yuxawifu llahu bihi ibadahu ya ibadi fattaquni. Gis nga kon dalika al azabu shadidu allazi yuxbiru bihi lahu xabaran kainan la muhalata la yurxiba bihi ibadahu. Gis nga ko, lii mu lay wax ni Yàlla mu ne pour tiital samay jàmm, pour alerter samay jàmm. Man anzara faqad azara, waxoon nañ loolu. Man anzara mais faqad azara, ki la alerté kay mais bëgg na la. Alerte baax na, kilifa day alerté. Ah, magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Yàlla magum waxoon naa ko la. Moo tax ngay dégg lu ne, lu ne da nga koy dégg ci Alxuraan ji, parce que magum waxoon naa ko la. Yàlla du doon magum xamoon naa ko, jamais de la vie. Moo tax mu ne dalika yuxawifu llahu bihi ibadahu, safara sii ma lay wax, man Yàlla moom lay tiitalee samay jaam de. Kon yaa ibadi, e yéen samay jaam, fattaquuni, ragal leen ma, moytu leen ma, moytu leen ma. Yàlla nee na moytu leen ma effectivement. Wallazina ijtanibu taaquuta an yaabuduha wa anabu ila llahi lahumul bushra. Gis nga ko, ñi nga xam ne fexe nañ ba rawale seen bakkan ci duñ jaamu kenn, duñ topp kenn ku dul Yàlla, ba pare te seen lépp dañ koy delloo ci seen borom, lahum bushra. Gis nga ko, lahumul bushra. Yàlla mu ne ñooñu dinañ am mbégte, dinañ am mbégte, dinañ kontaan, dinañ am mbégte. Fexe ba jaamu woo kenn ku dul Yàlla, fexe ba bokkaale woo kenn ak Yàlla, nga jël sa lépp delloo ko ci Yàlla, mais lahumul bushra. Gis nga ko, nee na ñooñu dinañ am mbégte. Yàlla bu lay bégal, lu mu lay di bégal, àjjana la lay dugal. Allazina aradu an ibadati al asnaami wa shaytan, waaw, wa aqbalu ala ibadati llahi muridina amma siwahu lahumul bishara al usma bi ay bi sawabil jazil. Gis nga ko, Yàlla mu ne danañ am bishara, bisharatal usma la ñuy am ci naka bi sawabil jazil, mooy ban? Wa huwa al janna, dañuy dugg àjjana. Imma ala alsuni rusuli aw xiina al mawtu aw inda al baas wa hiya bisharatun shamila. Ah, mbégte gu mag, mbégte gu mat sëkk mooy di nga dugg àjjana ci li la yónnent yi wax, wax nañ la ko. Xam nga, nga yëg ko bala nga fay dem moo dàq boo fa demee. Nga yëg ko bala nga fay dem moo dàq boo fa demee. Xaw ma xaw xam nga, xaw ma li ma la waxam de. Nga yëg ne àjjana nga jëm, nga yëg ko te demagoo, moo dàq boo fa demee. Moo tax Yàlla ne dama lay bégal, da ngay am mbégte. Mbégte gi mooy dañ lay informer ne la yow saye sa kër yow moom réglé na. Xam nga loolu, information boobu nga am te demagoo, mais moo dàq dem fa. Kon wallazina jtanaboo taaquuta an yaabuduha wa anabu ila llahi lahumul bushra. Gis nga ko, da ngay am mbégte. Mbégte mi mooy dañ lay informer, benn yónnent yi wax la ko ci lu yow lami yónnent yi la. Yàlla mu ne wala sooy faatu, xam nga di faatu ñu naan la àjjana nga jëm, mais doo am problème. Wala ngay dekki ñu naan la boo dekkee àjjana nga jëm, nga yëg ko avant nga fay dem.
Xam nga kii faatu ñu naan ko yow àjjana nga jëm, booy faatu yi dem àjjana, kooku faatu gi daf koy faale. Faatu gi day yàkkamti sax, day yàkkamti sax faatu parce que xam na fa mu jëm. Te yonent bi nee na am na jaam ñoo xam ne balaa ñuy dem dañ leen di wax fa ñu jëm. Loolu mooy lahumul bushra, da ngay am information, am yëg ko balaa nga fay dem, moo dàq dem fa, ñu bàyyi ci xel. Kon moo tax mu ni wallazina ijtanabu taaquuta an yaabuduha, ñi fexe ba jaamuwuñu kenn ku dut suñu borom. Wa anabu ilallahi, te dañoo dellu ci Yàlla, ñooñu lahumul bushra. Gis nga ko, ñooñu dañuy am mbégte. Mbégte yi mooy Yàlla informé leen ci làmmiñu yónnent yi ne leen àjjana ngeen jëm, wala keroog ba ñuy tëdd di faatu ñu wax leen ne leen bu ngeen di faatu àjjana ngeen jëm, wala keroog bañ leen di dekkil ñu wax leen ne leen yéen su ngeen dekkee àjjana ngeen jëm. Kooku mooy bichara shamila, kooku kay mooy bichara shamila, wax dëgg Yàlla mooy bichara shamila. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil axira, waxoon na ko ca suratu Yunus. Lahumul bushra, dinañ am mbégte fil hayati dunya ca àdduna bi, wa fil axirati ca alaxira itam lahumul bushra, dinañ fa am mbégte. Waaw, ñaari mbégte yooyu, kontaan fii kontaan fële, bég fii bég fële, bég fii bég fële, bég fii bég fële, yal nañu ko Yàlla defal, muy saadatu daarayni. Yal nañu Yàlla bégal fii bégal ñu fële, yal na ko Yàlla def ci barke Alquran. Fa bashir ibadi, gis nga ko, waxoon na ko, bégalal samay jaam, allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu, ñi nga xam ne bu nit di wax, bu wax ji daanoo dañuy seet la ca gën a rafet ñu topp ko. Mais am na ñoo xam ne du ñu def noonu, bu maanaam bu ñuy déglu wax ñu ngi xool fan lañ ciy jëlee pour mën a wàññi waa ji wax. Ñooñu Yàlla taggut leen, ñooñu Yàlla taggut leen. Yàlla ñi mu tagg moo ñoo xam ne bu ñuy déglu wax ñu ngi cay seet la rafet ñu topp ko. Ah, fan yi maa ngi koy def ndeysaan, ñuy waxtaan man ak Boubacar Diallo suba teel gi, ñuy waxtaan ci jigéen bu ñu ko fasee dafa war a jàpp ñetti póot. Xam nga man wax naa ñetti póot, wax naa itam ñetti indisposé pour bëgg mu leer. May wax rek moo bu ma xam rek wax ko. Ñetti póot, ñetti indisposé, ñetti weer. Am ku jël ñetti weer ya woo ma ne ma waa dama lu bëggoon laay biir parce que yëf yi du ñetti weer. Ma ne ko bi ma ko waxee léegi yàggul de, wax naa ñetti póot, wax naa ñetti indisposé, mais ñetti póot ci ñetti weer lay am. Nit ki da ngay am balaaxa, balaaxa c'est important. Ñetti póot ci ñetti weer lay am. Man nee naa ñetti póot, nee naa ñetti indisposé, man ne ñetti weer, mu jël weer ya, mu jël ñetti weer ya. Dama la bëggoon a gàgganti parce que du weer. Ma ne ko yow amoo balaaxa, xaw ma foo dëkk, mais yow jàngoo, jàngoo. Man nee naa póot ci wolof, nee naa encore indisposé ci tubaab ngir bëgg mu leer, mais póot ci diggante ñetti weer lay am. Buñ la fasee da ngay gis baax ci weer wii mu set, beneen weer wu ñëw nga gisaat ca baax set, beneen weer wu ñëw nga gisaat ca baax, ci diiru ñetti weer lay am. Ma ne ko mais Yàlla tagg na alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Wax dëgg Yàlla, Yàlla ngi tagg ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy xool la ca rafet ñu jël ko. Yow waa ji nee na póot, póot wolof la, waa ji nee na indisposé tubaab la, mais ba dellooti na ñetti weer encore, mais póot ci diiru ñetti weer lay am. Ah mais ku bëgg a dégg dégg, ku amul dégg nag mais yaa xam, wax dëgg Yàlla, yaa xam, wax dëgg Yàlla, mais ñun li ñu wax leer na. Kon fa bashir ibadi, gis nga ko, bégalal sama jaam ña, ñan ci allazina ñi nga xam ne yastami'una al qawla dañuy déglu wax, su wax ja daanoo fa yattabi'una ñu topp ca wax ja ahsanahu la ca gën a rafet. Waaw kay, waaye di déglu rek di xool benn baat bu waa ji damm rek nga jël ko rek pour commencer di wax pour lan? Ñooñu Yàlla taggut leen, ñooñu Yàlla taggut leen. Ñu ngi gërëm ñëpp mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di am mbégte, di am kontaante. Yal nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal nañu ko, yal na ko Yàlla dolli ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Innamal mu'minuuna ixwa, ah ñi gëm Yàlla ñëpp ay mbokk lañu, jullit ña taxuñu, même ñi ñu bokkulul diina sax te bokk réew mi. Ah dafa am lu ñu ci Alxuraan wax ñun ñëpp, mooy cohabitation. Cohabitation te mooy taayush silmi, taayush silmi, taayush silmi, cohabitation. Même ñi ñu bokkulul diina loolu la ñu lislaam sant, rawatina ak ñi ñu bokk diina nag. Sénégal di dëkk bu ndaw, dañu fexe développé ko, fexe liggéey ko. Damay wax ne 47 liste ku nekk am programme, programme yooyu bu ñu ko appliqué woon Sénégal, Sénégal léegi mu raw Amérique. Ah man de noonu laa ko déggee. 47 listes yi, liste bu nekk ak programme am, les 47 programmes bu ñu ko appliqué woon Sénégal, léegi Sénégal raw Amérique. Mais bu fekkee 47 listes yi pour xeex, pour xeexante la, mais amul chance. Ah 47 listes ak 47 kurpeñ amul njëriñ. Ay outils de travail la, bu ñu ko boolee moo ëpp doole parce que fii union fait la force, union fait la force.
Union fait la force. Wax dëgg Yàlla, su ko defee yal nañu Yàlla jàppale. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Mouhamadul Amin, namoon naa la, dama xamul foo nekkoon, namoon naa la. Kon ci kanam tuuti mbokk yi dinañ ñëwaat. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ahlan.